Wax Cheikh Ndoye Fembul, ku am kattan ku ne booy wax na nga jóg présenté wu, nit ñi gis sa kanam, ba bu ëllëgee buñ daje yow xam la. Kii mooy sama kilifa, waru moo la wax kee sama doom la, wax na ba pare. Mais seede bi ma ciy def, góor gi ñu ngi lay sant, ñu ngi sant mag ñëpp. Sama turandoo Al Maktoum dafa waxoon bi mu seet see Sëriñ Abdou Lahad ni ko ba muy jël kàddu da ko ni defal nga ñu teraangay doomu soxna ak teraangay ku bëgg boppam. Loolu feeñ na ci bis bi, mais Yàlla amul ci bis bi tey lu ëpp kaamil bi ak julli gi fi def. Man nag dafa am lu ma ñoroon sax, naru ma ko woon a wax ndax ñii, mais kii li mu wax, waxuma ñi dëkk Fembul, laaj ba leen laaj boobu. Yéen ñi kan moo ci am ku xam ci Kajoor fu ñu wax xumaag, fu ñu wax xumaag ci Kajoor, koo ko ci xam? Lii kii wax, man am naa tool boo xam ne xumaag la tudd, bay naa koy at, xaw ma nu mu demee ba benn mag ñi ma maga jóge woon fii dem seet Serigne Touba xumaag, mu tibb suuf jox ko, mu indi ko suy ko ci tool yooyu. Ñii xam nañ li may wax, tool yaa nga ca diggante Ndànk Kunta ak Fembul. Kon li mu ni am na mag muy wax ni moo jóge woon Fembul dem xumaag, yaakaar naa boo gëstoo dana yomb. Beneen bi nga xam ne nag loolu laa bëgg na wax, te bu doon loolu sax tey dama koy muñ ndax man moo wax ci mbooloo, waaye wàllu social war nañ ko dugal ci sunu mbir mi, parce que di ànd nit ba mu tëlee nga toog ba mu dee rek nga génne 10 000 francs yabal ñaar nit ñett, te fekk tëdd na lu yàgg wala am na yeneen jafe-jafe ci lu mu mën a doon. Jafe-jafe àdduna bari na, ñooñu war nañ leen di bàyyi xel. Ki mu dal nag du ko mën a wax, ka mu dëkkal te mu bokk ci mooy xool xam ni kii yeewu na ndimbal, mu seet ñu seet nu ñu ko organisé. Tey ñu jar na nag ñu yokk sunu loxo ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum, ngeen baal ma daal, du ma tëye temps.